Boo xamante dañuy seppi seen loxo ci justice ba nga xamante ni luy mën a xew ci justice bi, kenn du ne lii di xew nii kat, non, lii c'est politique la quoi. Dootoo dégg baatu politique judiciaire boobu ngay dégg souvent.
Oui.
Tu vois ce que je veux dire?
Oui.
Mais loolu la affaire Farba, loolu kese la. Léegi xoola te day gën a empiré wu de. Xoola, day gën a empiré wu. Moo dal boo gisee même affaire ay Abou Diallo yi ngay dégg ak ay même Omar Sow, bu fekkee dafa wax li mu wax du yoon, man ànduma si. Àndoo si, kenn àndu si ah. Mais it day obligé, xoola, après à la fin mu mujjee am dëgg. Est-ce que justice mën na fi nekk ku wax mu jàpp la?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ni justice, pour mu équitable, da nga war a respecter ñëpp, ñëpp nga tolloo leen? Loolu mooy équité. Léegi su fekkee am na benn membre Pastef bu saaga président de la République du Sénégal, ñëpp dégg ko mu saaga ko, ñu xam ne kii membre Pastef la, ñu ne non, dafa dof, grave, parce que dafa am ku naan moom la ministre de la justice di tàggu ne ko diw li mu def nii la moo sa xalaat, balaa procureur di autosaisir, parce que procureur ndigalu kooku lay xaar, te kooku premier ministre mooy kilifaam. Te premier ministre parti politique, ci parti politique la bokk. Premier ministre bi ni gis ni kooku ñoom ñaar a bokk parti, mu ne ko non, kii wérul, nañ ko muñal, garaawul. Léegi keneen bu defee loolu te bokk ci sa parti, nga ne nañ ko jàpp. Loolu mooy indi problème bi nag. Li kañ la justice di am Sénégal?
Ah, en tout cas am na ñoo xam dañ leen jàppee ba ñu génnee fu mu ne dañoo ñëw génn gën a virulent. Moustapha Diakhaté tout à l'heure mi ngi amal sortie face à la presse. Gis nga kàddu yu mu yëkkati moom Moustapha Diakhaté.
Xam nga man je ne suis pas man Moustapha Diakhaté, man daawanu ma ci Moustapha Diakhaté. Man ni muy doxalee, man gisuma mag bu war a doxalee noonu. Mais donc ñoom dañ koy joxaat raison, te loolu day revenir aat ci penda li mën a wax. Moustapha Diakhaté, li ñu ko arrêté, dafa ne ku lan ku voteel.
Ku votel Pastef da nga àggu.
Da nga alku. Mais Imam Bamba Sall dafa ne ku.
Nee na li mu waxoon dem tey la ko gën a mën a waxaat.
Mais nañ ko dem jàpp encore. Après léegi justice bi lan lay nduróol léegi? Parce que Imam Bamba Sall Pastef la bokk, dafa ni képp bépp jigéen bu def saaga bu ñaaw la wax. Imam Bamba Sall jigéen ñi la saaga moom, parce que Pastef la bokk. Léegi procureur su ko gisee rek daal di il faut
Mais Cheikh Thioro tamit, Cheikh Thioro sax ci tamit am na benn vidéo bu doon circulé si jamono élection yi, moom it mu am lu mu waxoon.
Léegi c'est ça au fait, xamul lan moo tax yooyu di mën a am te procureur du mën a def li muy def librement, parce que il faut mu tàggu ministre de la justice, ministre de la justice il faut mu tàggu premier ministre, te premier ministre bu duggee ci cadre premier ministre rek, léegi c'est politique. Bu ñu taxee ba at ba premier ministre taxaw ne moom bu ñu jàpp ne ministre de la justice du poste politique.
Kon da nga jàpp ne jàpp juñ jàppoon Moustapha Diakhaté erreur la woon.
Mais wax naa ko, erreur la. Mais ku voteel APR, ku voteel kii, ku voteel su Pastef da nga sànku. Mais loolu loo siy jàppaate mu kii nag, commissaire Keita nag, Diomaye ak Sonko dañu doon xeex, ñu jàpp leen, yóbbu ko instruction, te ay nit ñi ngi taxaw di saaga peuple sénégalais bi te jàppoo leen. Ay nit taxaw naan ku àndul ak Sonko dañuy nangam taan, dañuy nangam taan, ngeen baat ma si muy ma utiliser nii sax, te kenn jàppu leen. Léegi loolu nag moo tax même répétition yi ñu doon xeex ñun ak Macky Sall mooy dellu si waat.
Waa Seneweb bindoon fi ni soxnaay président dafa accouché, ñu waxoon sax ni am na ñi nga xamante ni tamit dinañ leen ci convoqué, te tey mu ngi nii soxnaay président accouché na ba ñu jël tur bi jox ko.
Mais kan Kan moo waxoon dañ leen si loolu?
ki nga xamante ni moo di waajuru Sonko.
Am na yoo xam tamit ay rumeur la quoi, je pense que loolu aussi.
Mais quand même ñun ñëpp gisoon nañ, ñun ñëpp gis nañ communiqué bu nga xamante ni c'est un démenti bu jóge woon ci présidence.
Non, gis nañ, mais bon, loolu mais yooyu man pour man penn vraiment man fam yoo xam ne gars yi dañ koy def, man d'accord ma si quoi, parce que président bu am doom, jabaram am doom ci jàmm, mucc ak jàmm, ñu ko tudd.
Mbégte la.
Mais tamit dama xam lu ci yoonu jàmbur yi sax nag vraiment aussi.
Ah, mais suñu président la nag.
Mais aussi, mais Waaw, d'accord.
suñu président nag moom. Suñu président nag moom, lépp lu nga xamante ni touché na ko daf ñuy intéressé.
Mais il faut pas
Ndax c'est le président de tous les Sénégalais.
Quand même tamit nañu waxante dëgg.
Mais c'est-à-dire pourquoi affaire bi nekkoon événement si ñenn ñi? Parce que c'est la toute première fois ñu am président bu nga xamante ni am nañu chance mu am bébé ci palais bi.
Mais loolu c'est-à-dire, mais yooyu xam nga Sénégal tamit dañu ñëwee.
Ñun déeta waaye tey mu ñëw def lu rafet, jël doom gi tuddee ko way bu jigéen Ousmane Sonko.
Penn Sénégal ah.
Loolu nekk lu rafet.
Penn Sénégal
Kon il faut que nit ci wax ci.
Penn Sénégal ah.
Oui.
Sénégal.
Mu bokk ci les sujets d'actualité. Ousmane Sonko def na ci poste d'ailleurs sax rafetlu ko.
Penn.
Lire nga poste bi?
Non, liiruma poste bi. Penn Sénégal dañoo am ay priorité, am ay yitte yu ama am solo yu tembere yu taxaw. Chaque jour moo ko ne la diwlin bi yokk nañ ci 2700, ceeb, kilo ceeb yokk nañ ko. C'est-à-dire yooyu man pour man moo gën ay jabaru président bu am doom quoi. Nañ ñaanal jabaru président te ñu bàyyi mu jël bu ko neexee mu jël doomam tuddee ko ko neex tamit.
Waaw, mais Mais xanaa bëgg nga ci nag.
il faut ñu arrêté ay détails. Ci lan laay bëgg noonu?
Ci turandoo ji. Mais damay laajte.
Mais man lan laay si mer ba si bëgg loolu? Man man na ñaanal jàmm rek. Man yàlla def jàmm.
Bi ko yëgee
nekk si jàmm, xam nga, tu vois, man xoolal, man par exemple tey su ma doon kii su ma doon wax di indi di jëm indi coow ci li laay indi coow pen xoolal lii.
Non, mais li nga bëgg sax ni lii moom ni nga ko bëgg sax man tamit duma ci ànd.
Abdou Karim.
Dégg.
Ñu ngi ziar Guèye bare yéen a ngi si jàmm. Ñun ñu ngi région Sédhiou. Waaw, région Sédhiou.
Dégg nga.
Son bi leerul ci man, lu mu wax résumé ma ko.
Mu ne ñun ñu ngi région Sédhiou, dégg nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Abdou Karim, maa ngi lay nuyu. Di la ziar Guèye.
Yaa ngi dégg.
En fait man maa la doon wax, man maay Jóob. Maa la doon wax suñu village bi ak tund yu ñu wër yëpp ba léegi benn xam yu gerte dugg fi jënd suñu gerte.
Jàppale leen ñu si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ngeen defal ñu alerte, gars yi dugg ñëw jënd suñu gerte. Yàgg nañ suñu loxo bu baax a baax a baax. Ça fait 3 mois benn camion ñëw fi. Waaw, te buñ leen yóbbee si lu mooy gars yi duñu nangu. Boobu kilo 250 la ñuy jënd. Waaye am na ñuy taxaw foofu ñu ne gars yi béykat yi ñuy jaay. Jàppale lañu seen kàddu fu mën a ne fu mu seen kàddu fu mu mën a yegg, suñu kàddu fu mën a fa yegg. Jàppale lañu bu baax a baax a baax. Waaw, béykat yi am na ñu sonn lool, am na ñu sonn lool.
Ma ne kii moo ëpp solo. Kii nee na région Sédhiou lañ nekk, fu ñuy wax Dator Alpha Mamadou, xaw ma benn village la bu nekk ci côté Sédhiou bi noonu. Dañoo bay gerte bu baree bari, baykat yi, te seen gerte bi mënuñu ko jaay parce que mënuñu ko, gars yi nangu ñu jaay ko. Bu ñëwee ci luuma yi, dafa am ñu fay taxaw ne kenn du ko jaay, kenn jëndul seen gerte gi. Gerte baa ngi yàqu ba dañu bañ, mujj gi dañu doon xooli gerte pour bañ gerte bi yàqu. Ay tonni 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 gerte lañ yor foofu noonu. Nu ñuy def ba écouler li ñu bay? Baykat yi ñi ngi jooy loolu ci àll bi, sonn. Lii moo ëpp solo. Ay président am na doom ak amul doom, doom tuddee leen ko Ngañ ak Paate ak Demba aussi Yacine, amul njëriñ. Ça nous mène nulle part. Ku neex am sa doom, tuddee ko ku la neex. Bu la neexee nga am sa doom, nga tuddee ko kaña. Yow la neex, yow la yaa moom sa doom. Si yooyu yoonu kenn nekku si quoi. Sénégal dañu ñeme ay détails, ay affaires yoo xam ne amul benn njëriñ. Bu ñuy débat, nañ débat su luy jëmale réew mi kanam. Dañuy mën a perdre suñu temps ci yu amul benn njëriñ. Déggoo ma xanaa, mais amul sens. C'est-à-dire xoolal kii nii, xoolal xoolal ñii te bul xam ñaata baykat ñoo nekk.
Situation boobu tamit doy na waa de foofee ca
Ñaata nit ñoo nekk ci àll bi, baykat yoo xam ne seen mënuñu écouler, xam nga li nga xam ne ñoom récolté nañ ko ba pare, bay ko muy seen gerte, te gerte gi boobu léegi, xoola gerte, seen gerte mi ngi yàqu seen i loxo, ay toni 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 ton. Na état bi ji ma fexe nu mu yombalee ñi ñu dem mën a affaire bi mën a circuler, ñu dem jënd gerte gi mu mën a avancer, moo gën. Ñu nekk ci détail yooyu amul sens.
Alors sànq bi ngay analyser, da nga wax nga tudd si ñaari baat. Da nga wax tudd transparence, tudd tamit salaire. Donc ci wàllu transparence, ci fàttali, Ousmane Sonko da doon wax ci jamono bu mu nekkee ci opposition que ni ñoom bés bu ñu jëlee nguur bi, Sénégal yi dinañ xam ministre lu muy fayeeku. Donc lu ñu mel nag, dégg nañ ko ci ki nga xamante ni moom moo di gémmiñu ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall, di jël bi ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu liggéey, ci ab émission bu ñu ko invité woon ci rajo Sénégal International. Donc nag moom wax na ci li nga xamante ni moom moo di salaire député ministre yi. Bi mu ko waxee tamit également, jur na coow. Ñenn ngi jàpp ni c'est trop, am ñu jàpp ni c'est trop, vu que ni dafa ni salaire ministre yi 2 900 000 la, indemnité de logement 1 million 700 000, indemnité de carburant 300 000 francs, indemnité de téléphone, courant, eau, auto. Lu ni mel yëpp tamit nekk na daal li nga xam ne ñu bari jàpp ne warul nekk gratuité dans un pays en ruine. Donc lii sax poste la bu nga xamante ni sa xarit moo laa moo gën moom moo ko def. Mais ak lu ci munti am, d'une manière générale, ñu bëri dañoo ŋàññ wala boog jàpp nañ ci mim réew salaire ministre yi war nañ ko wàññi ba tey. Mais ni ko Abbas waxee nag, dafa mel ni c'était comme pour dire que ni nit ñi sax jàpp nañu ni salaire ministre yi gën na kawe, mais salaire ministre yi fii la yem, parce que sax dem na ba taftal ñi tey ji am na ministre yu nga xamante ni sax seen oto dafa paan jamono jile.
Waaw, dégg naa wax boobu. Xam nga Abass Fall, c'est-à-dire xam nga man sama problème mooy ñun Ousmane Sonko moo ñu waxoon quoi ñun, te yemuloon rek ci ministre yi, te coow li ko indi du ministre yi. Tu vois ce que je veux dire? Ñun ñoo ci boole ministre parce que Sonko moo ko waxoon. Boobu yow aussi man du ma taye.
Dénkee réew mi de, Sénégalais yëpp dinañ xam ministre lu muy fayeeku, président lu muy fayeeku, directeur général lu muy fayeeku, directeur lu muy fayeeku.
Waaw, lu tax Abass Fall war yem ci ministre yi rek?
Parce que Abbas ministre la.
Ok, léegi nag ñun coow li ko indi, c'est pas les ministres. Ba pare Sénégal, c'est pas normal muy am kuy fayeeku, moo xam autorité boo mën a doon, au-delà de 3 millions ci dëkk boo xam ñoom dañ ne dañuy rationaliser. Ba pare ñu ne dëkk bi daa ndóol. Président loolu la wax de, waxul loolu.
Waaw.
Voilà, léegi nag ñun suñu problème mooy comment se fait que ñun ñu parce que dafa am lu am la. Abass Fall moom ministre, ci ministre la yem, ah, ci ministre la yem. Ok, xëy na peut-être li mu wax yaakaar na 3 millions la fa la yem, li mu expliqué boo ko boolee ça donne au total 3 millions, je pense. Mais problème bi du ministre yi. Ok, ministre li ñu fay ko loolu la, mais ñun ñi ngi ci PDG yi, DG yi li ñuy fayeeku, DG yi li ñuy fayeeku, parce que il paraît que am na ay DG yoo xamante nii sax dañuy fayeeku waale ay amuñu, amaguñu PCA, dañuy fayeeku waale salaire PCA yi.
Ah ouais.
Déglu, lu mel ni huit, lu toll ci huit agence ak direction yu nekk Sénégal fii nii, ñi ngi fayeeku de 8 millions à 18 millions. Am na ci DG yoo xam dañuy boole ay salaire PCA di ko fayeeku parce que amaguñu PCA. Ñu ngi ciy def ay enquête. Dama ne la ñun nitu dëgg dañoo bind une lettre adressé ko ministre Des finances et du budget.
des finances. Oui.
Pour ay ñu plus d'éclaircissement par rapport ak.